Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Bul xool lu ma doon, xoolal li ma lay wax wala nga déglu li ma lay wax. Li ma doon intéressé wu la, man la intéressé. Li ma gëm man la intéressé. Soo duggee ci biir bàmmeel, duñ la laaj man mii di Abu Jamil li ma gëmoon. Liñ lay laaj mooy yow la nga gëmoon. Nañu déglu vidéo bi.
Kwenye kichwa changu kinavyonituma, simdharau mama baba, ndiyo nguzo yetu katika dunia. Tusimdharau mama baba.
Mbokk yi, ñun ñoo ko seetaanandoo. Ma lay fàttali, bul xool li ma doon, déglul li may wax. Yow la Yàlla di laaj la nga doonoon soo duggee ci sa biir bàmmeel. Léegi mbokk yi, ndax lii diine la? Te pourtant ñii ay sufiyanke lañu. Yow xam nga dëgg, jéemal dund dëgg moo gën. Bàyyi fi yoon yi nga xamante ni lii lay jàngale, nga dem topp alxuraan ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom moo gën ci yow. Lii nag sama ndénkaane la. Fa sa tazkuruuna maa aqulu lakum. Bés dina ñëw di nga fàttalikul la ma la doon wax, mooy keroog yowmal qiyam. Barakallahu fikum.